Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara te di leen baalu àq tamit si toogaay bu yàgg bi. Dafa nekk ne pré campagne yi daanaka tàmbali na. Ñu ngi si diggante léeg-léeg waxtaan ak ñenn ñi wala kilifa yi wooñu, ñu war a dem mën a coordonner li ñu war a liggéey. Waaye di sant parce que ce n'était pas évident dajale appareil bu toll nii te président Ousmane Sonko rekk tax, dafa am solo. Donc remerciement la, jéggalu parce que soxna yi war nañu taaji reer, waaye tey borom kër yi dañ ñuy baal ndaxte li ñuy lijjanti ñun ñëpp ko bokk. Bu ñu amul yoon yu ñuy jaar pour dem uti ji dépense, amuñu sécurité bu baax pour mën a dem marché, daanaka marché yi sax lu Yàlla xam doy na. Kon bu ñu waree dajaloo ngir dem lijjanti loolu, benn reeru benn jour dañu koy baal. Di sant parce que mel na ni ne ballon moo nar a gañe.
Waaw.
Di sant bu baax a baax a baax. Xaw ma nag waa Cité Avion, waa Taklu lu ñuy def, waaye daal man ballon ak comico daal laa gis ne fi mu ne nii seen yaram tàng na. Léegi wàllu CV bi muy wax, daanaka est-ce que jaroon na ko? Dafa nekk ne suñu dund dañu teel a dugg ci liggéey. Xam naa dina jaaxal nit ñi, waaw kii ñaata at la am, parce que yi muy wax yëpp. Waaye Yàlla dafa def ne bi ñuy jàng, vacances waree jot, ñun dañuy dem liggéeyi ji. Xam naa mooy indi mu mel ni xale bu xaw a tooñ. Yooyu moo indi dem Amérique yi, di fa liggéey 4 weer, di xam wàllu liggéey lu mu, di xam tamit ne àdduna bi yemul Sénégal, di xam tamit ne dëkk bi dañu noot, di xam itam ne volonté mën na changer lu ne, te volonté boobu am na luñ ci gis fii. Échange yooyu nag dañu ko def suñu diggante ba ñuy nekk quatrième lycée ba terminal. Ginnaaw bi aussi pàcc yi bëri na, waaye loolu day nekk formation alternance bu bëri. Daanaka da ngay jàng 6 mois, liggéey 6 mois. Yooyu mooy li ñu may ñu mën a dajale xeetu xam-xam yooyu. Tax na tamit ba ñu paree jàng, gisuñu lu dul teg suñu entreprise bopp, parce que ñëpp mënuñoo dem ñi bind leen di leen fay par weer. Ku nekk nag ak li ko Yàlla jagleel. Ñu ngi góorgóorlu nag di sant Yàlla. Xam naa ne daal loolu mooy parcours bi. Def nañu communication, jaay nañu gerte, jaay nañu engrais, jaay nañu darkase, jëndax jaay. Jamono ji ñu ngi toll ci wàllu hydrocarbure. Yooyu yëpp, pour man li ci gën a am solo mooy ne doomu aadama lu mu gëm te nekk ci borom bi fekk ci ko ci. Te ci loolu la Pastef nekk, ci loolu la coalition Yewwi Askan Wi bëgg dox, parce que li ñuy dund ñëpp ci ñëpp la metti. Bu dee parcours bi nag, dem nañ ci entrepreneuriat bu baax. Vie associative aussi, nekk nañ fi président ASC Léona. Bu dee US Ouakam, nekk nañ fa vice président ak yeneen association wala mouvement, liggéey nañ ci, joxe nañ ci sunu participation. Waaw, donc loolu ñu tënk ko rek, xam ne Oumar Rémi Touré doomu Wakaam la. Xam naa lii njëkkoon jaaxal président Sonko, Touré bi, waaw, dañu naan loolu nu mu mën a nekkee dëkku Lébu, ñu ne Touré kii fu muy jaar.
Waaye lébu da ngeen di leeral ne lébu wàllu ndey la, néegu ndey la. Suma yaay mën naa falu jaraaf, suma yaayu pàpp mën naa falu jaraaf. Ñi war a éviter tamit des ci archaïsme, war a dem ci modernité. Loolu mooy maye tey dañuy jël cëslaayu identité Wakaam, waaw, waaye am fu ñu koy yóbbu, muy projet bi président Ousmane Sonko di doxal. Ñu dalal xel yi. Kon beneen bi nag, bu ñu jógee ci man, ñu jublu ci li ñu boole. Nee nañ Yewwi Askan Wi la, waaye man dama naan Wakaam moo ñu njëkk boole. Ginnaaw Wakaam, Ndakaaru boole ñu, ginnaaw Dakar, Sénégal boole ñu. Ñu gis ne 1960 ba léegi kanam yeey soppeeku, waaye ñi jiite bàyyiwuñu seen xel ci ñi ñu jiite, teg système boo xam ne jafe na nit jóge ci ñàkk dem ci am, jafe na nit war a yaakaar dara luy jóge ci état wam, jafe na nit gëm ne sax war naa am dundin bu sell te dal te du njuuj njaaj, parce que dañu ko bëgg imposer. Waaye nag ñii baax ñoo ëpp, te ñii baax, tubaab dafay wax bon sang ne saurait mentir. Ñii baax ñooy toog ñu leen di dóor lacrymogène, ñi gëm seen bopp. Ñii baax la ñuy toog di leen bunu xatal, dàq leen ci seeni liggéey, ñu gëm seen bopp. Ñii baax la ñuy jéem a corrompre, ñu gëm seen bopp. Te gëm seen bopp boobu mooy gëm seen borom. Yàlla de moo ñu fi wàcce, gëmloo ñu ne dañu war a jub, am ñeneen ñuy jubadi di jéem a noot ñiy jub, ba ñiy jub sax commencé yaakaar wala di tar di seen xel di ñàkk dal. Waaye bu yàggul dara, incha Allah, ñiy jub danañ féete kaw ñiy jubadi. Kon nag ñu ñëw ci wàllu Wakaam Yewwi Askan Bi. Investiture yi bari na coow lool, te ginnaaw vague yëpp, ginnaaw pënd bi yëpp, ma ne woon toogaax Pastef foog mu am balaa pré campagne wala campagne di am, pour leeral, pour dalal xel yi, pour ñi xam ne li ñu nekk ñoo ko bokk. Yewwi Askan Bi dafa am charte. Kilifa yi, ñetti parti PUR, Taxawu Sénégal, Pastef, dañu am idée. Bi ñu amee idée, ñi yaatal ko ci opposition bi. Bi ñu ko yaatalee, ñu teg charte buy régir ànd boobu. Te charte boobu la mu wax leer na: dañuy ànd ci local, dañuy ànd ci législative, bu ñu yeggee ci présidentielle, ñu wër waa ji ndomb. Bu ñu ko wëree ndomb, ki ko gën a jekku, ñu dem jàppale ko. Yaakaar naa ne foofu la bët yi war a tege. Kon dootul problème de personne, problème mu Sénégal la, te kenn ëpp ci cër Pastef. Bu riir amee nag, dafa am ñuy réeral nit ñi, mais investiture yi dafa ne comité yëpp ñiy signé Yewwi Askan Bi, charte bi d'accord ci, que ce soit au niveau national, départemental wala communal, di nga am ay parti politique, di nga am ay mouvement. Benn exigence moo am, mooy ne mënuñu joteex Ibou Ndafa war a jël ku jóge ci moom di ko investir. Loolu mooy lii Yewwi Askan Bi doon bañ, muy benn. Ñaar, Dès que nit signé na charte Yewwi Askan Bi, dafa bokk égale dignité ak ñi ko sos, parce que tey kilifa yi duñu weddi seen bopp. Loolu bu amee, ñu ne donc au niveau local, organisez-vous. Boo leen toogee ngeen dajaloo, ginnaaw bi ngeen dajaloowee ngeen def seeni commission ba mu am lu ñuy tuddee commission investiture. Suñu mbokk mi yoroon ko. Ñu ne ñi nga xam ne dañu nekk candidat à la candidature, nañu ñëw approché wu ci ñoom, ñu déposé. Bu ñu déposé, ñu may nit ñi ñu waxtaan seen biir, jéem a am consensus sur des candidats. Bu consensus amulee, nañu yéeg fu ñuy woowee comité national d'investiture. Loolu département bi la. Foofu ñoom dinañ xool dossier yi yéeg. Bu ñu ko xoolee xaw a wàññi, bu ñu wàññee te trouvé ñu consensus, ñoom ñu yéegalaat ko si ñuy wax commission de médiation et d'arbitrage. Ñi xamal Yewwi Askan Bi ak waa Pastef ne y avait 12 candidatures au niveau local ci biir Yewwi Askan Bi. Ah, Yàlla mooy def li muy def. Kilifa yi tamit yi sos mbir bi amee nañ xam-xam ak xarañ bu leen permettre ñu saytu dossier ku ne. Bu ñu demee nag ba yaakaar ne bu ñu jiitalee diw am nañ chance su gagner, kooku seen responsabilité la. Fàttali na tamit mouvement yi dugg walla personne ressource yi dugg, ñun ñëpp dañu àndoon waat ne képp ku ñu jiital dinañ topp ci sa ginnaaw. Ah, mbir bi yëngatu na. Bi mu yëngatoo, am ñu wax bi ñu ne Oumar Rémi Touré la ñu jiital, am ñu génn. Waaye bi ñuy génn yóbbuwuñu lu dul seen bopp, parce que dëgg baa ngi nii tey. Ñu ne tey jii coalition bi, waaw, maa ngi lire ci réseau yi, maa ngi dégg dafa tas, dafa nangam, moom de dafa trafiqué. Comité d'arbitrage bi, c'est des gens qui ont occupé les plus hautes fonctions ci Sénégal gi ñoo fi ne, des gens yu am xam-xam, am xarañteef te amuñu benn intérêt direct ci Wakaam. Kon nag loolu bu dajee ba lii am, dafa laaj ñi leeral ñi xam ne maguy amu ci, parparloo amu ci. Ah, am na nag ñu doon jéem a magouiller au niveau local, ça il faut le dire. Les gens ont essayé de torpiller le travail de la commission de médiation, waaye nag kilifa yi jël nañ seeni responsabilité. Loolu mooy li fi am. État wu coalition bi tey, on est à 22 partis et mouvements. Kon mën nañu wax ne tey Wakaam, on est la seule coalition qui est restée intacte. Ñaari wax nag dafa am: PUR génn, Pastef génn na. Déedéet, Pastef a ngi nii àndax dooleem. Ñu ne PUR génn na. Démb rek maa ngi ak Cheikh Tidiane Youm, coordonnateur national, ak Daouda Gueye bu département bi. Li fi am mooy nit ku frustré wu jël dossier wu waa PUR yi ñu waroon dugal ci sunu biir liste, yóbbaale ko. Ñoom nee nañ dinañ ko lijjanti, parce que kooku benn section lay gérer ci biir Wakaam. Problème de parti la, waaye comme investir nañ ko ci beneen liste, daanaka ñun dañuy jàkkaarloo moom te ñun dañuy gagné. Loolu rek nekk ci wàllu leeral, parce que Pastef soxla woon na xam. Wax ji nag bëri na, moom kañ la nekk Pastef, Moom nangam dafa dem fii, benn waa Wakaam moo ko jox carte Pastef. Lu si nekk dégg nañ ko. Dafa dem corrompre waa comité beex, lu ne, lu ne, lu ne. Waaye nag kenn mënu si dara. Xanaa kuy corrompre ba tase Ousmane Sonko. Ah, xanaa war nga ko fa bàyyi, parce que ku mën a jàkkaarloo Macky Sall at yi yëpp, malgré toute sa puissance financière, militaire, intimidation yu ne, tenir tête, doo mën a dina toog fu ñuy corrompre. Loolu mooy li am. Ah, wax ji nag bëri na, ñu waroon amel leen leeral boobu que ne tout s'est passé comme il fallait. Ah, am na sax ñu seen yaay doon dimbali di woote ci kaw, waaye nag lii yëfu ñëpp la, du yëfu ay yaay. C'est important de le dire. Bu ñu waxee Sénégal, affaire parenté dafay deñ, parce que ce projet là moo raw suñuy personne ñun ñëpp. Dañu amel suñuy doom, amel génération future yi une bonne gouvernance, te ñu ngi koy tàmbali ci bàyyi lobbying, ñu ngi koy tàmbali ci di ut xoxotal nit ñi, di leen teg pression, parce que les gens sont déterminés te changement dafay am. Kon dëgg loolu nekk wàllu investiture yi, mu nekk ne Yewwi Askan Wi dafa am ay zone géographique stratégique yoo xam ne bu ci nekk, bu ñu xoolee les parties prenantes, xam nañ ko war a mën a gérer fan. Ndakaaru ñu bàyyi lool ko Taxawu. Taxawu bi mu ko mënul régler, Barthélemy bi mu ñëwee mu ne Ousmane, sa xel, sa xalaat, sa xam-xam doy nañu, tànnal ñu candidat. Ousmane xool, tànn, teg. Waaye nag document bii di circuler, document interne la, c'est pour définir qui est le candidat, qui a donné le candidat. Waaye léegi nag leneen mooy liñ ma bëgg waxloo wala defloo ma ko, muy lan la ma toog waxtaan ko ak Seydina Ousmane mu sell mi. Waaye nit nag du wax ak kilifa ñu am fu ñu jëm, dëkk bi bëri ay bukki, ngay génnee li ngeen wax. Ñun gañe lañ ko ameel fi mu ne nii, te dinañ gañe bu soobee Yàlla. Gañe bi mooy lan? Première étape la ci fa ñu jëm. Il faut kon nag jàll nañ investiture, ñu wax fi ñu jëm. Fi ñu jëm tey, gars yi junj nañ ko. Il faut une bataille d'étape, loolu lay tax a gagner guerre. Aujourd'hui, on a des investitures, maanaam Yewwi Askan Wi, sur 553 communes. 553 communes yooyu, il faut ñu wër waa ji ndomb, wan ko ne Sénégal bëggatu ko. Loolu tey ji mooy devise, slogan wu Yewwi Askan Wi: marchons vers l'essentiel. L'essentiel mooy ñiy juba dinañ fi jóg. Foofu lañ toll, tolluwuñu ci problème de personne. Kon nag liggéey bi ñun ñoo ko bokk. Duñ ne dañ leen ci woo parce que ñoo ko bokk. Xanaa kay dañ koy jéem a organiser. Waxuma wàllu gañe, dama ne gars yi dañ leen di tëcc tëcc yu bon. Les gens parlent de ki fi ne il est passé avec 2500 voix. Ñun 10 000 la ñuy wut. Bokk te dinañ ko am, parce que bu dee présidentielle, Pastef kese 7000 la def. Coalition bu am 22 partis et mouvement moom lu mu naan. Kon na xel yi dal, ñu organiser liggéey bi.
Te kenn bañ ñu divertir. On a investi des gens. Lii premier pas la ci gestion communale bi ñu nar a def, premier pas la ci législative yi ñu jëm, premier pas la ci présidentielle. Kon mën nañ ne mooy premier tour. Donc nañu bàyyi xel loolu, dañu dépasser personne yi. Ah, gagné bi nag organisation la rek, gëm suñu bopp la rek, dëggal suñu bopp la. Première étape bu gagné bi nag mooy li ñuy xaar dimanche. Baptême de feu la ko ñenn ñi tuddee, ñenn ñi tuddee ko kasak. Waaw, si la ñuy dugg nekk, si la ñuy génn nekk, si la ñuy xam. La coalition veut faire un meeting d'investiture pour les 19 candidats et le candidat de la ville. On nous demande de mobiliser, waaye du mobilisation yi fi xew. On nous demande d'amener des gens qui, le 23, vont voter, qui, avant le 23, vont sensibiliser. Nous, wóolu bi ñu leen wóolu, nee naa leen dina leen indil lu ëpp la ñu foog, parce que bu dee dañu bëgg mobiliser 10 000 personnes, ah, ñun de dañu ne daal léegi 10 % yi minimum ñun dinañ ko gàccoo. Te 10 % yi nag yomb na. 22 organisations, les mathématiciens là, boo ko diviser par 1000, daanaka xam naa ne Dramé rek day jël place wu presque 10 organisations. Ñu bëgg nag mu doon sunu lancement wu pré-campagne. On veut se mobiliser, ñu daje, sol sunuy couleur, dox sunu dox. Bu ñuy daje, xaw ma dafa war naa wax fi ñuy daje wala déet. Waa sécurité waxaguñ ma, dinañ leen wax fi ñuy daje. Ah, l'arrêté est sorti, alhamdulillah. Donc ñun, on donne rendez-vous à tout le monde Y ba, parce que tamit suñu yeneen candidats yi, yeneen gox yi dañu sànni cravache. Am na ku ne ci 10 000 yi moom dina indi 5000. Ah, ki ñu investir Grand Yoff moom nee na bu ñu yéexee duñ am fuñ jàll ak fuñ toog. Ah, kon nag ñun ñu teel a farlu, daje Y ba, sol suñuy couleur. Ñi di yor seeni vuvuzela, ñu yor seeni vuvuzela, ñi di yor seeni sifflet, ñu yor seeni sifflet, ñi di yor seeni bongo, ñoo xam. Waaye lépp dans la paix et dans la joie, parce que dañuy dem pour tàmbali loo xam ne 2024 la jëm, incha Allah. On va se mobiliser calmement, dinañu dox ndànk dem fi ñuy jëlee suñuy oto, calmement dem suñu meeting, wan kilifa yi nga xam ne ñooñu tànn. Bu ñu ne tànn nag du man, dañu tànn 119 personnes, investir leen sur des listes, autant en majoritaire qu'en proportionnel. Te loolu sas la, parce que bu ñu jëlee 98 000 Ouakamois, tànn leen yéen, ne leen yéen ñii la ñu wóolu, ngeen dem toogal leen ci conseil municipal ba, war leen tegal plan de vie, war a wàññi seeni coono, war a améliorer seen dundin ak seen cadre de vie. Pour man loolu responsabilité bu rëy la, et on doit pouvoir dimanche bii ñu teel a dalal xelu kilifa yi ne ñun ci loolu la ñu ne. Sur les 119 investis, man dama jaaxle sax, parce que Pastef bu ne day indi 1000. Ah, nu ñuy def yeneen parti yi? Ah, xanaa ñu ñëw topp ci ginnaaw Pastef rek. Bu dee noonu lay demee. Waaye rek Xanaa ñu demandé Pastef mu indi 500 comme coalition la.
Xajal gaay yi.
Waa, ñu xajal gars yi parce que ñooy ànd. Waaye nag 1000 yooyu ñuy mobiliser, ku si nekk ñu demandé la nga fexe bu jotee 10 personnes voté, ñoo am suñuy 10 000. 10 000 yi nag, ah, bu waa ji yeewoo gis ne Wakaam sur 15 000 votants, 10 000 yi kat Yewwi Askan Wi moo ko jël. Bu tourné si yeneen communes yi gis loolu, xam naa kon dina fàtte waxu troisième mandat. Bu ko defee ñu gunge ko ndànk, bu ñu noppaloo tuuti teg conseil municipal bi, bu ñu dawalee 6 mois dem changer assemblée bi. Ah, xanaa bu boobaa dina démissionner wala mu xool bu dee dafa bëgg dolli moo xam. Ñu gunge ko. Kon nag nañu dalal xel yi. Waaye nan la ñuy dalalee xel yi? Mooy tey jii dimanche bii ñun mooy suñuy élection. Kenn mobilisé gu fi 1000 personnes. Ay adultes nag laa wax ñuy voté. On va mobiliser 1000 électeurs. Ah, sunu maam yéex ñi xaw a sonn ñu bàyyi leen ñi toog xaar le 23. Jeunesse bi nag bëgg naa ñu bëri fa lool. Ah, bii ba am nga problème de. Nañu gérer sunu adulte yi ñëw, ñu dox ndànk dem dalal sunuy xelu kilifa, ñëwaat à partir de lundi incha Allah ñu tàmbali sunu pré-campagne étape par étape, quartier bu ne dóor ko ba mu mokk. Nga xam ne au 20 janvier ñun xam ne ñaata la ñuy am. Dañuy wax gars yi, xanaa waa commission électorale ñoom daal ñooy xaw a sonn ñoom Boubacar, mais ñun dañuy dem marché wu ji préparer suñu victoire incha Allah. Kon nag nañu xam ne suñu xel dal na. Ah kay, baax na, nit ñi baax na bu baax, baax na kay, parce que liggéey moo ñuy xaar. Ku liggéey di xaar, xel bu dal nga fay demee. Ñëwuñu pour dafa am problème bu am Wakaam. Principal problème mu Wakaam si liñ diagnostiqué ñaar la. Masalan benn bi mooy ne dañu am nag. Umu mu ngi wax sànq jàngal ñu nu ñuy nappee, waaye fii leneen a fi am sax lu gën a graaw. Dañu am sunu nag 98 000 yëpp, ku ne war a xëy ratt dem yóbbu sa kër. Am groupe 10 personnes yu ne ñoom ñoo koy rendi tong tong ko yóbbul ko seeni waa kër. La question nag mooy ndax dañ koy nangu. Kooku benn la. Deuxième chose mooy Wakaam va bientôt être une ville. Il y a le village traditionnel, waaye Wakaam aujourd'hui est en pole position ci urbanisation wu Dakar ak Sénégalu ëllëg. Bu ñu xoolee li xew aux alentours, toutes les cités, toutes les ressources humaines yi am fierté wu dëkk Wakaam, seen njaboot nekk fi, te fu nit am njabootam foofay dëkkam. Et ça, il faut qu'on aide les autochtones à le comprendre. Mandeng yi ñoo fi nekkoon, lébu yi ñëw teg leen pression. Comme dañoo bëri fulla, ñu toog yëpp parce que d'accord ñu woon ci Buurba Jolof. Loolay Wakaam, c'était des rebelles. Bi ñu toogee ubbeeku pour que képp ku am problème ak sa buur, ñu may la nga ñëw dëkk fii sanc te kenn du la noot. Waaye nag mu nekk ci ngor, ku ñëw dinañ la may soxna, daggal la suuf boo dëkk ak boo bay nga bokk. Looloo tax lébu nekk néegu ndey. Waaw, loolu bu xasee ba am développement di am di dem, dañuy jékki-jékki ñu war a bàyyi démb, diagnostiqué tey, xool fi ñu jëm fan la.
Je pense que jusqu'à aujourd'hui, Ouakam a peur de la modernité, te ñun loolu lañ fi nar a indi. Yàlla sàkkul benn nit bu war a noot askan lëmm éternellement. Yàlla sàkkul benn chômeur bu mësul am dara xëy ne am naa ay centaine d'hectares te bàyyiwul xel ñi mu noot te jël seen alal ba tax loolu mën a nekk. Yàlla sàkkul nit ku sañ a def lu la neex te ne kenn du taxaw jàkkaarloo man. Dëkk bi ñun ñëpp dañ ci bokk, ñun ñëpp ko bokk, te lu ñëpp bokk, mag ñi dañ naan benn nit du ko bokk. Ah, li fi am nag mooy dafa am ku bokk bëgg nit ñi noppi. Waaw, loolu nag dafay jeex ci 2022 bi, incha Allah. Kon nag nañu xam ne ñun jotewu ñoo kenn. Ñun dañu am projet, am ambition pour dëkk bi, am ambition pour Dakar, am ambition pour Sénégal. Ah, ku taxaw sunu kanam nag dinañ la fël, waaye nag jotewu ñoo kenn. Bu jotee, on va sortir nos programmes, on va dire aux gens fi ñu leen jëmee, parce que ça fait 20 ans quand même que Ouakam mu ngi dellu ginnaaw. Amul benn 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 commune ci àdduna bi, ci dëkk buy dox, bu am réserve foncière, am problème d'emploi. Na nit ñi xalaat bu baax qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui ne marche pas. Amul benn commune ci àdduna bi, ci dëkk buy dox, bu ko amul xam-xam entouré woo ñu amul xam-xam di diriger, nit ñi war a toog di yaakaar. Kon nag nañu jël suñu responsabilité, yéen jigéen ñi surtout, parce que bu dépense yi amul ci kër yi, yéen a koy lijjanti. Ah, waaye yéen seen Yàlla wàcceew leen fi pour ngeen di lijjanti. Kon nag nañu fexe ba cadre de vie yi dox. Damay dégg léeg-léeg ñu ne waaw, mairie mënul joxe liggéey. Waaw, mairie, maire bu amul xam-xam mënul joxe liggéey. On peut créer les conditions yoo xam ne dana indi jeunesse bi, jigéen ñi dinañu liggéey lu dul bale tali, dinañu am mën a samp loo xam ne duñu toog di xaar ay 50 000 francs. Boo liggéeyee 3 weer, ñi dàq la, indi keneen. Juste pour dire que Ouakam mérite mieux, te lii di metti, ñëpp a koy jooy. Il est temps qu'on transforme cette déception en une force buy dem dindi fi li fi ne, teg fi lii mën a nekk. Te incha Allah, ressources yi daje ci coalition bii, gëm-gëm gii am fii, maye na Wakaam xëy nekk commune bu ñuy tudd ci àdduna bi yëpp. Kon nag guddi na, dañ leen di bàyyi ngeen war a noppalu ëllëg, parce que dimanche dañu am bés, dañu am bés. Xam naa ne waa ballon dinañ ko lijjanti.
Waaw.
Ah, waa taklu tamit ñu ngi ci, waa cité avion, waaye nag waa guy soor tamit ah, waa Ripp de. Ah, kon nag mbokkaam a ngi waaj a daj.
Comico.
Sanc.
Ah, Sinc.
Comico.
Comico, waaw. Gars yi le Mérina, xam ngeen ne Mérina mooy base Wakaam, foofu la yëpp kiiwee. Ah, foofu cumbukaay bi gagné par force, incha Allah. Kon nag nañu réussir mobilisation bi. Ginnaaw loolu, démb kilifa yi dañ ñu sas nañu investiture yi metti woon na lool, frustration yi bëri na lool, incompréhension yi bëri na lool, waaye nag dañu toll ci àndaat. Kon ñëpp ñi comprendre woon nañ leen tàllal loxo.
Gën leen leeralal mbir mi, ñu xam ne mbir bi du yëfu kenn, ñun ñëpp ko bokk. Ambition yi ñu am ba dugg Pastef, ambition yi ñu am ba dugg Yewwi Askan Wi, nañu xam ne ambition boobu du personnel. Kon nag nañu bàyyi xel loolu. Képp ku ñu mën a waxtaanal ku frustré, ñu waxtaan ak moom, mu xam ne place am mu ngi fii. Am na sax ñu ñu investir, gisaguñ leen nag, waaye dañu yaakaar ne dafa leeragul ci seen bopp. Waaye nag du yàgg dara, lépp dina leer, te gëm naa ne dinañu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, incha Allah. Kon nag ñu sant leen bu baax. Ah, waa Dramé ni bëgg nañ lekk, te xam naa caméra bi mu ngi leen di jël. Kon ma yemale ko foofu, te ñu wax ne mbir bi day soog a tàmbali, te liggéey bi ñu war a def yemul ci sport, dafay laal santé, dafay laal éducation, dafay laal urbanisme, dafay laal assainissement, dafay laal environnement, dafay laal lépp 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 luy sunu cadre de vie, ba nga xam ne nit ñi seen xel saa yu xëyee Wakaam day dal, te ñenn ci biti danañu yàkkamti ñëw dëkk Wakaam. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wax ji gudd na, bëri na, waaye nag ngeen jéggal ma. Ah, li ma wax de bu baaxee nag, xam naa si ñoom Ousmane Sonko, ñoom Khalifa la rek, parce que ku doyo di laa. Bu dëngee nag, si El Hadj Malick mi ma jox micro la. Waaw, kon nag ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Di fàttali ni tey événement bi événement Pastef la. Pastef moo organisé, Pastef moo organisé, war a dajeeg Yewwi Askan Wi, war a dajeeg candidat bi nga xam ni président Ousmane Sonko moo ko tànn, ànd ceeg Yewwi Askan Wi, teg ko fi Wakaam ngir mu représenter mbooleem parti ak mouvement yi nga xam ni ñoo nekk ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Kon jarul muy gudd sax, ndaxte wàllu organisation dafa yaatu, ndax lépp loo gis rek ci àdduna organisation la, ba ci biir kër yi, ba ci mbedd mi, ba ci maanaam bërëbu liggéeykaay yi, ba fépp foo mën a jaar rek, bu amul organisation rek du mun a jàll. Kon alhamdulilah, tey bi ñu nekkee ci biir Pastef, jàng nañu ci lu bari, ndax dañ ci ànd ak ay kilifa yoo xam ni ñi ngi ñuy jàngal, ñi ngi ñuy déey, ànd ceeg ay responsable aussi yoo xam ni ñoom it ñi ngi ñuy wan yoon bi, di ñu tette. Vraiment loolu tamit sag la, ndax àdduna moom jàng rek la. Tey nag ma delluwaat di ko fàttali, daje bi li ko waral mooy dañu jëm ci élection, te élection raw gàddu la, rawatina élection bi nga xam ni tête de liste raw gàddu la, bokkul ak élection yi daan am nga xam ni liste ak conseiller lañ lay fale, waaye bii raw gàddu la. Moo tax candidat bi ci ouverture am mu sàkkoo gis benn par benn bépp parti politique ak bépp mouvement bi nga xam ne yaa ngi ci biir Yewwi Askan Wi. Yàlla def nag mu tàmbalee ko ci Pastef, moo tax tey ñu mobiliser membre Pastef yëpp, cellules yi mobiliser, ñu ñëw pour defal ko une présentation, maanaam équipe bu Pastef bu Wakam. Kon loolu moo waral daje bi tey, moo tax ñu wax ne rencontre d'échange la, maanaam dañuy échanger ak moom. Moo tax ba ku am question wala lépp loo ko bëgg a laaj, je pense que El Hadj Malick dina yaatal loolu. Kon pour bañ a guddal, moom dina def présentation bureau bi. Man balaa li may jeexalee mooy di remercier sama équipe, ndax organiser yombul. Tey daje bi bokk na ci li ñu organiser, maanaam ci lu gën a néew sax, lu gën a tuuti, ndax daan nañu organiser lu xam ni dafay woo ay junni junni nit, nga war a assurer seen sécurité, war a assurer maanaam seeni kaaraange ba ni ñu ñibbee seen kër.
Kon loolu dañ koy sant Yàlla, grâce tamit ak suñu équipe bi nga xam ni ay composé na ay jeunes ak ay jigéen yoo xam ne ñi ngi nekk ci ginnaaw, vraiment di jàpp si liggéey bi.
C'est pour ma toog fii parce que man li ma gëm mooy ñëpp mënuñu nekk ci kanam. Il faudrait qu'il y ait des gens devant, ñenn ñi nekk ci au niveau donc de back office, comme ñoom Dramé ni ñu koy waxee. Maa ngi vraiment kontaan ci jël kàddu ci assemblée bu toll nii, dajale ay doomu Wakaam, dajale ay doomu Wakaam pour gunge doomu Wakaam, gunge doomu Wakaam pour mu représenter ñu au niveau donc des 19 communes, au niveau donc du département de Dakar, ci wàllum coalition Yewwi Askan Wi. Mais balaa may tàmbale wax un peu fi ñu jógee, damay ñaanal Yàlla suñu candidat Omar Rémi Touré, Yàlla may ko wér-gu-yaram ak gudd fan, Yàlla may ko xel bu dal, Yàlla sàmm ay cëram, sàmm làmmiñam ba lépp li nga xamante ne yëgati na ko comme kàddu wala mu war ko jëfe pour njëriñu Pastef, njëriñu coalition Sonko président, coalition Yewwi Askan Wi. Ngeen jégal ma, xam nga li day wane ne ñun dañu formaté pour qu'on soit derrière quoi. Voilà, donc vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko ba mu àggali ak sagoom, comme ni ko mag ñi di waxee. Ñun nag, dans le cadre de Pastef, dafa am lu ñu gëmoon début bi, mooy maanaam ñu existé woon partout fu Sénégalais nekk, kàddu message u Pastef eggoon fépp. Yàlla def nag biñ ko xalaatee pour mu ñëw Wakaam, ay nit aussi yi nga xamante ne jox ñu nopp yu baax, ñu déglu ñu, jàppale ñu, gëm projet bi ba Yàlla def tey ñu toll fu ñu toll nii. Nit ñooñu mën naa ci citer kenn rek mu yóbbaale ñëpp, parce que kenn ki may citer noonu suñu kilifa la ñun ñëpp, muy Amadou Dramé, nekk coordonnateur Pastef Ouakam. Damay am habitude di ko wax ci suuf ne ko Yàlla daf ñu may chance ñu am un coordonnateur bi nga xamante ne modèle la. Kenn su ñun matul, kenn su ñun matul. Ay prise de décision, ay gis-gisam mën na wuute ak une bonne partie des militants, waaye gëm naa man, am naa yàqin ne lépp li nga xamante ne mu ngi koy def comme action rek, c'est pour l'intérêt de Pastef, c'est pour l'intérêt de Ouakam. Waaye damay profiter aussi pour wax ne ci ñu muy yóbbaale ñooñu, am na ñu nekk wetam di ko gunge, ñi nga xamante ne suñu bokkuloon cin bi du saf, mooy maanaam jigéen ñi. Ci jigéen yooyu ñoom madame Gabin Aïssatou, ñoom Diatou Gueye, Oumou Gueye sama xarit boor, dañoo xaw a kii tuuti quoi, mais sama xarit la woon, mais vraiment jàmbaar la. Ñoom Biba, Fat Bintou, Astou Badji, vraiment jigéen ñi yëpp. Olof Njaay nee na ku lim juum, te xam ngeen joolaa bi góorgóorlu ci wàllu ñi moom dañ koy comprendre. Donc vraiment ñu ngi ñaan à ces braves dames ñu jàppal ñu projet bi bu baax, parce que jigéen ci lépp lu mu dugg ànd ak sincérité, faw mu réussir, faw mu réussir. Te soo xoolee mobilisation bi fi nekk, jigéen ñi fi ñëw, vraiment dafay wone ne dugal nañ seen loxo ci liggéey bu ñu nekk di def. Donc je vais anticiper, monsieur le maire, soyez vraiment rassurés que vous aurez une équipe dynamique composée de braves dames qui vont vous accompagner jusqu'à la réussite, mooy maanaam keroog incha Allah ñu jëloon mairie yu Ouakam. Beneen bi damay wax ne dañuy ànd ak ay nit ci wàllum coalition, ñuy suñuy nawle, ñu war leen respecter. Ni ñu gëmee ci biir Pastef ni amul militant de première heure, Ki njëkk ñëw, man dama bokk ci ñu sos Pastef, dama bokk ci ñu sos Pastef ci Wakaam, waaye ëppaluma kenn te musuma yëgati sama loxo ne maa fi lii maloo maa fi lee. Gëwma ko, gëwma ko, parce que damay jàpp ne rek wërsëg la ni Yàlla wërsëgalee doomu aadama mu juddu di lekk di naan, noonu la xëy na xañee kenn nga xam ne dafa juddu tey mu dellu tey. Donc ñun suñ fekkante ne njëkk nañu ñëw, ça ne veut pas dire que ñoo gën a méritant wala lenn la, waaye Yàlla dafa def rek xëy na wërsëg la rek ñu bokk ci ñu ko njëkk a sos, waaye ñi mujj ñëw am na rôle bu ñu joué xëy na bi nga xam ne ñun joué wuñu ko. Donc qu'est-ce que je veux dire par là? Mooy nañu ànd ànd nawle. Wàllum séddoo poste mënta ñàkk parce que ay affaire ambition la. Kii ne man lii laa bëgg a doon, lii laa bëgg a doon, lii laa bëgg a doon. Waaye au-delà de loolu yëpp, lan moo am importance? Su dee man nekk na président lii, ma nekk responsable telle commission wala nekk responsable tel, après sama liste jàllul, amul sens. Li am importance mooy damay nekk ci biir, qu'importe poste bi moo war a am, mais lan moo war a nekk sama mission mooy sama candidat nan lay def ba jàll. Loolu moo am importance. Bu kenn galgal kenn, bu kenn galgal kenn, parce que li ñuy xaar à Wakaam duñ ko nettali kenn. Maire bu fi nekk kuy wax te Yàlla tax, xam na am na lu mu def, am na lu mu def, mu tuuti mu bëri, waaye am na lu mu def, am na lu mu teg, am na jéego mu teg. Te xëy na mu ngi fiy bëgg a yàgg, mu ngi fi bëgg a yàgg. Ñun ñu jàpp ne moom fu mu yóbbu Wakaam, ñun xalaat nañu ne mën nañu yóbbu Wakaam fu ko raw, te gëm naa loolu. Donc pour ñu mën a jaamaarloo ak nit kooku, jaamaarloo nag bu sain, jaamaarloo boobu nag pour ñu mën a def ak moom, il faut qu'on soit soudé, ñu doon benn. Ni nit ñi di pare pour fu kilifa Pastef wootee, kilifa bi dama koy tuddee Ousmane Sonko, xëy na fépp Ousmane Sonko wootee mobilisation, nit ñi di daw di dem. Suñu candidat bi di Oumar Rémy, fu mu woote nit ñi dañu war a ñëw, parce que tout simplement ndam bu ñu war a am fii moo ñu war a jox dayo bu ñu war a am fële ci kaw. Et loolu c'est très important. Donc ñu ngi ñaan ñëpp, kenn ku nekk loo mën ci xalaat, loo mën ci alal, loo mën ci lu mu mënta doon pour jàppale suñu candidat, nga jël ko teg ko sur la table, ñu ànd gunge ko ba keroog le 23 janvier 2022, incha Allahu rabbi, ñun ñëpp ñu tal ko, fekkee ko, ñu jël mairie Wakaam. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Kàddu gi foofu laa koy yemale.
Leen di wax rek, combat bi sunu xeex la gannaaw ay jàmm, te man jigéen ñi laay gën a waxal ndax di leen di oo si jàmm. Ku ne xam na ni Pastef Ouakam xawoon na am jaxasoo, man du ma sax jaxasoo bu mag, ndax politique moo ni tëddee, surtout bu investiture yi taxawee ba tax na jaxasoo xawoon na am. Waaye nag loo gis ñëpp mënuñu nangu, dina am ñu nangu am ñu bañ, waaye dañuy ñaan rek bu ñu demee ba ci cappaandaw la, ñii di bañ nekk minorité, ñii di nangu nekk majorité, pour que ñu mën a avancer, ñu dérouler liggéey. Te defe naa tey instant bi foofu la ñuy toll, te di tàllal loxo tamit quelques ñi ci des ñu ñëw rek rejoindre ñu ànd, te xam ni du intérêt personnel, du ku nekk boppam. Bu doon loolu rek ku nekk toog sa kër. Wakaam la ñuy xeexal, Wakaam la ñu yeewi, Wakaam la ñu bëgg. Bëgg nañ beneen Wakaam, du Wakaam boo xam ne tey bu Wakaam changé wala mu rafet, ñi jënd seen kër defar seen kanamu kër ñoo changé Wakaam, mais du loo xam ne vraiment tey waroon na fi mun a dépasser. Maintenant nag du ñu nekk ci débat wu personne kii lam fi def la mu deful. Ñun li ñu war a mën a indi ak sunu maire ak programme am, foofu la ñu toll. Te ma ci oo jigéen ñëpp, du xuloo du xeex, affaire bi terrain la, massification, te ñun dañ ci am wàll bu rëy ñu cëralee ñu ko. Léegi léegi sama frère Yankhoba Sonko wax nañu ko ci kàddoom, li ma ci jël rek mooy def ñu sas, te sas boobu ñuy sas nag may ci oo jigéen ñëpp, Fu jigéen nekk ci Wakaam, muy ci biir Pastef, sympathisant ñëpp, di leen di ñaan ngeen taxaw ci liggéey bi, ñu accompagner sunu candidat ci Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan boobu nag, ñu bëri dañuy réeree mbir ni que Ousmane Sonko mu ngi ci Pastef, Khalifa Sall, Khalifa mu ngi ci, waa PUR ñu ngi ci, ñeneen parti ñoom Boubacar Camara, ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci, mais ñu bëri ñu xam ni Pastef mu ngi ci biir. Donc da ngeen ci am wàll, yéen jigéen ñi, muy mouvement yi di association yëpp. Te bu neex Yàlla, ci fan yu néew monsieur le maire dina ànd ñëw seeti ñëpp. Dañ nekkoon rek ci liggéey bi, fallait que am réglage yi ñuy def rek pour ensuite mun a jug. Bëgguñu woon def ànd farfelu yi, parce que ñëpp jug nañ rek, nañu jug. Liggéey bi lañ nekkoon te alhamdulilah rabbil alamin, tey moo ñu fi dajale. Daanaka yemb na, ci fan yu néew rek di ngeen gis monsieur le maire ànd ak timam, incha Allah, waa Yewwi Askan bi ñu dem vers askan wi, mooy yéen Ouakamois yi, ñu xool nu ñu mënee Yewwi Askan ba nga xam ne au soir du 23 janvier, Wakaam moom dañ koy yeewi carrément, Wakaam autrement ak yeneen vision, incha Allah.
Ci élection municipale yi la ñu jëm, te dañu jóg pour, jóguñu pour gagner kese, mais dañu jóg pour changer doxinu dëkk bi. Dañu jóg pour dimbali waa dëkk bi ci coono yi ñu nekkee, pour ñu dindi leen ci, te tegal leen ay solution, gunge leen ci seen ay projet. Te loolu noonu gis naa ni sunu nu mu tudd sax, sunu futur maire bii nii, moom moo ñu ko mën a defal, parce que coalition bi bëri woon na ay parti de, bëri woon na ay mouvement, mais dañu xool ne moom mii moo nekk à la hauteur, moo tax ñu teg ka fi. Te kon bu ko coalition bi gëmee, da nga xam ne parti yeeg mouvement yi bëriwul woon. Kon ñun ñii dëkk ci dëkk bi war nañ ko mën a gëm, ñu gunge ko. Te lenn rek laay ñaan ñun ñii, ku ci nekk war na mën a def porte à porte. Su mënul def porte à porte, mu def bouche à oreille. Koo dendal ku ne mën nga ko wax ne que candidat bi Yewwi Askan, Oumar Rémi Touré la tudd, jàpp leen ci pour ñu voter. Parce que am na ñenn ñoo xam ne voté wuñu pour Pastef, voté wuñu pour man, wala voté, dañuy voté pour man, wala ñu voté pour Oumar Rémi Touré, wala ñu voté pour seen mbokk, wala ñu voté pour ku nekk ci liste bi. Te léegi yéen ñi fi toog ñëpp, gëm naa ne ku nekk bu xoolee mbokkam wax ak moom, wala mu dem ci kër gi mu dendal wax ak ñoom, gëm naa ne ndam li dinañ ko am au soir du 23 janvier.
Ñun ndam lañ bëgg, ndam kese, lu dul ndam bëgguñu ko. Incha Allah, bëgg nañu ñun ñi fi toog nii, kenn ku ci nekk ci ñun jël ses responsabilités, parce que kii nii ngeen gis nii muy Oumar Rémy, coalition bi moo ko fi teg. Coalition bi nag jëluñu ku nekk tegal nu ko, dañoo xool, xoolaat, xool, xoolaat, gis ni kii kat moo nu doy pour jële fi ñi fi ne ci ndamu, jële fi ñi fi ne pour teg fii lu baax. Donc moom looloo tax ñu teg ko fi. Gannaaw teg nañ ko fi nag, ñun am nañ kóolute tamit ci moom. Donc dinañu ko gunge, jàppale ko ba ndam bi nga xamante ne moom la coalition Yewwi Askan Wi bëgg, ñu daal di leen koy jox. Di leen nuyu nag, di kontaan ci seen présence yéen ñëpp. Di leen ñaan fi ñu jàpp nii buñ ko bàyyi, nañu jàpp rek. Te ñi, comme ni ko Khadija waxee, am nañu mobilisation bu ñu war a def dimanche incha Allah. Ñu leen di ñaan kenn ku ci nekk ci yéen ñëw àndaale minimum 10 personnes minimum daal, bu ndawee ba ndaw. Kenn ku ne nga xool sa koñ kan ngay indi, ñu daal di dajaloo, daal di dem sargali suñu candidat bi nga xamante ni moom la ñu coalition bi tegal fii ci Wakaam. Maa ngi leen di jaajëfale ñëpp, merci beaucoup.
Waaw, ñun dañ sonn Wakaam si chaque jour nit ki di ñu may jën. May jën nag, nit ki jàngal ko ni muy nappee moo ko gën. Waaw, te dañuy dégg tout le temps président Ousmane Sonko di wax naan lii ñëpp bokk, jot na ku nekk jot ci si. Kon nag il est temps ku nekk jot ci sa wàll. Waaw, kon nag Yàlla andil nañu Omar Rémi Touré mii, duñu def ko lu dul di yokk suñu xeex, yokk suñu combat ci quartier yi. Tey par exemple gis naa paa ba nga xam ne nee na ma toog naa 10 ans voté wu ma, mais dinaa voté sa candidat Yewwi Askan bi te Yàlla tax. Tey loolu dama xëy, loolu la ma njëkk a wax, dana ma Umu Xayri, tey toog naa 10 ans voté wu ma parce que gisuma woon dara lu ma doy Wakaam, mais dinaa sànnil candidat Yewwi Askan bi ngir Yàlla ak sa jëmm. Kon nag loolu lépp effort la, def benn, andi benn nit, suba mooy andi 10 nit, incha Allahu rabbi. Kon nañ leen gën a nekk ci liggéey bi, di waxtaanaa surtout mais paa yi ak mère yi, parce que ñu bari da ngay gis seen kër yi du ñu voté, ça fait des années voté wuñu.
Waaw, man gis naa foofu quartier Taklu lu bari, waaye boo waxee ak ñoom ba andi leen, bu yàggee dina Yàlla dina si def ndam daal. Kon nag le combat continue.
Jox ma suñu carte le président ànd nañ Ousmane Sonko président.